Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabar yi nag, dañu koy do rek ni ki tey yemoo 11 ci weeru mars ci atum 2025, foofa ca pencum ndaw réew ma daat nañu càmbar bu baax projet ratification convention bi dox ci diggante réew bi di Sénégal ak Maroc ci assistance bi nga xamante ne rek moom la ñu bëgg a assister détenu yi nga xamante ne rek bëgg nañ leen transféré nag ci fi ñu leen fi ñu dëkk ci seen bopp. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek dat woon nay jur nag ab débat ba ñu daal di fay wax nag ab question delloo si Macky Sall ci réew bi di Sénégal, moom ex président ba woon te jamono bi nga xamante ne rek ma ngay dund ca diwaan bu Maroc. Waaye nag kii di Aïssata Tall Sall nag mu dégg yooyu les kaddu en tant que ancien garde des Sceaux ak député, dafa daal di yëkkati kàddoom ne na nag nañu bàyyi rek ngurumtuli ak wax yu sew yi. Kii di Macky Sall nag moom ci jëmi boppam rek ca Maroc gee lay nekk, tànk nag jëlul décision wala amul volonté ñib si waat ci réew bi di Sénégal. Bu ko neexee nag toog, taxte nag réew bi di Sénégal saa yu ko neexee rek la fii daal di dugg si. Mu mel ni rek ay kaddu ñaawle dëgg rek moom Aïssata Tall Sall nag di naqarlu rek li nga xamante ne rek daat nañu koy wax jëmale ko nag ci Macky Sall. Lu tax rek moom ci jëmmi boppam rek mu daal di jóg rek réagir ci centre discussion bu nu mel, nekk laaj bi nga xamante ne daat nañ koy samp. Moom nag dafa daal di gis ne rek Sénégal ci jëmmi boppam dafa am ay soi-disant juriste, maanaam daal ay apprenti juriste yoo xamante ne rek dañuy daal di wax mel ni ñu xam. Mu ngi mel ni rek docteur boo xamante ne rek dafay daal di faj ab malade imaginaire te xamul lenn loo xamante ne rek moom lay wax ci yëf yi. Noonu la ñu jàppee nag droit di kaddu kii di maître Aïssata Tall Sall. Ci ab communiqué nag la ko daal di fësale, jarale ko ci commission bi nga xamante ne rek jot na ko leeral. Moom ex président moom ci jëmmi boppam rek dina yëf yi concerné wul ko ci rumeur yi nga xamante ne rek jamono ji ñu ngi koy yëkkati jëmale ko ca diwaan bu Maroc, nga xamante ne rek Macky ci jëmmi boppam nag dalal nañ ko ba noppi nag daal di ko fay tuddee rek ab miir ci mbir mu nu mel ne na daal doy na sëkk. Muy défendre nag ki nga xamante ne rek moom mooy Macky Sall ci faveur am ginnaaw ratification. Moom député bi nag daat na yëkkati kàddoom wax ne rek sénégalais yi nga xamante ne rek tëj nañ leen ca bitim réew, rawatina nag ñu sori seen mbokk nag, ñaari pen rek la ñu daal di am. Ci naka noonu daal dinay insisté ci yëf yi nag ginnaaw bu mu tontoo rek critique yi ak yéexaay bi nga xamante ne rek moom la ratification boobu yéexee te signé woon nañ ko ci atum 2024. Lu tax rek ñuy xaar ba nëgandi, wala sax lu tax rek jiitaluñu relation internationale ak diplomatie, waaye nag lu tax rek dicté wuñ yëf yi ci boobu les temps, ndax ñoom ñooñu nag seen intérêt nga ci di laaj bi nga xamante ne daat na koy samp. Laata rek muy jeexale ne jot na visité nag prison ya nekk ca diwaan bu Maroc, xam na rek sénégalais yi nga xamante ne ñoom ñoo fa daal di nekk niki tey jii. Luy priorité bi nag mooy ñu jéem ko changer. Pour moom nag nee na accord bu nu mel question droit la, waaye nag nekk na mbir moo xamante ne rek faw waxtaan daal di am ci wàllum diplomatie, bu ko defee ñu mën a am nag lii di service ci intérêt politique yi. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.